Acca mbokki ami internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen kontaanee. Zarak Vision, Tekima TV, mbokk yi, saa su ne ni ñuy def ak yéen ci seen mbégte, ndax seen mbégte rek mooy suñu yitte. Seen mbégte la ñuy sàkku pour indil leen ko. Tey mbokk yi, ñu ñëw Kër Massar seet si ndaanaan boo xam ne daa bokk ci làmb, muy Boy Seye numéro 2. Boy Seye 2 jëm ci journée Modou Baye Fall production. Mbokk yi, mu war a doon le 20 mai bii ñu jëm, mu war ci daje ak xale muy Anaconda. Mu doon combat jàng, combat boo xam ne daan dem, man noonu laa ko tuddee. Boy Seye 2 yàgg na ci yoon bi, yàgg na bëre. Dinañ waxtaan ak moom ci carrière làmb, waaye dinañ waxtaan ak moom ci journée bii mu jëm, naka la koy waajalee. Dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokki ami internet bi. Mbër, maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di la bàyyi nga nuyoog mbokki ami internet.
Waaw, billaahi, maa lay bëggee bu baax, maa lay fay. Di leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu équipe bi ngeen àndal yéen ñëpp, comprendre nga. Di nuyu waa Kër Massar, waa di nuyu bu baax sama doomu nday Bas Palacio, maa ngi koy nuyu bu baax. Samba Diop, ñoom sumay xarit lañ, maa ngi leen di siyaar, di leen nuyu bu baax a baax daal. Waaw, di leen dalal jàmm si.
Macha Allah, Boy Seye 2, avant ñuy ñëw ci adversaire bi, Boy Seye 2 yàgg ci làmbu. Tey Boy Seye 2, ñi mu waroon a bëreel, mën nañu wax ni du ñii. Lan moo doon problème Boy Seye?
Ah, mooy li ko dal moo ma dal rek, ñoo débuté ndoo maak moom si làmb. Mais làmb moom mooy li ma la wax rek, dafa nekk li nga xamante ne bi maanaam wërsëgu suñ borom da see ànd quoi. Maanaam ku si nekk sa wërsëg ngay lekk. Comprendre nga? Boo gisee ay mbër yu débuté, da ngay gis ñii bàyyi fi, ñii toog xaar, ñii duñ dem, ñii bàyyi bëre. Làmb noonu la quoi. Waaw, man ak moom ñoo débuté ndoo même année. Comprendre nga? Voilà. Mu ma départ nag tegale ay victoire, moom mu départ am ay jafe-jafe. Benn instant tamit man ma xaw a wàcc, moom mu tegale ay victoire yéeg, làmb boole ñu. Ñu war a bëre le 20 mai incha Allah. Waaw, loolu la quoi.
Macha Allah, ñu gis ni tamit sa ay combat boo bëree après day soree pour nga amaat combat.
Waaw, loolu dal na ma ci combat yu mujj yi, parce que man sama première saison, trois combats laa tegale, trois victoires. Deuxième saison ma tegale quatre combats, quatre victoires. Comprendre nga? Ba bi may am 10 combats, 10 victoires. Mais boo seetloo bi ma ci jugee si yooyu noonu ba léegi, làmb yi day sore. Day sore trop sax, day sore trop.
Lu waral loolu nga?
Waaw, loolu moom mooy comme li ma la wax rek, làmb boo commencé def ay preuve, mooy tonte bi day bari. Waaw, mooy tonte bi day bari quoi.
Kon gars yi li ñuy wax ni jàmbaar yi duñ bëre loolu.
Non, teel man ndaw ñi ma làpp mag ñi moom si làmb ji.
Mais lu waral loolu?
Bëgg victoire rek ak bëgg la carrière bu yomb rek. Loo xamante ne bii Modou Lo defu ko, Balla Gaye defu ko, Eumeu Sène defu ko, mbër yu mag yi kenn defu ko si. Loolu la mbër yi di def léegi nii. Ay gis ay affiches yu taxaw yoo xam ne da nga xam ne lii làmb ji nii, xam naa kii daan balaa ñoo dem stade. Loolu moo fi am. Loolu moo waral jàmbaar yi dañuy gëj a bëre. Ñenn ñi sax dañuy dem ba bàyyi bëre nag, ndax problème mu combat. Bari na si. Waaye.
Mais léegi sa newul léegi làmbu coow la, TikTok bi léegi da nga yor sa mafia, xam nga affaire de milieu, sa newul loolu moo tax genre Boy Seye 2 yi pour ñu bëre problème lay doon, parce que làmb léegi boo dundul milieu, nekkoo ci TikTok bi, pour nga bëre du yomb de.
Waaw, mooy li ma la wax rek, ñun dañ ko dund ba bàyyi ko. Tey su loolu moo ñuy may tur wala moo ñuy may dara si làmb, duñ ko am, parce que ñun ñaanuñu Yàlla delluwaat si yenn business yi quoi. Voilà, làmb nag lu mooy li nga wax, business la. Mbër bu la ëpp mbooloo moo la gën a gaaw dem si làmb. Waaw. Mbër bu la ëpp mbooloo moo la gën a gaaw yéeg si làmb. Làmb léegi dépendre ci ay palmarès wala ay taille, gabarit, genre yooyu. Non, mbooloo la. Boo amee mbooloo, yow mi sax soo amoon mbooloo bu si war 2 ans léegi nga bëreeg roi des arènes.
Macha Allah, mais est-ce que newul tamit di génn lu ci bari ci li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi tamit da ciy baax?
Waaw, baax na si, baax na si. Man nag ñemewu ma ko sax, ñemewu ma ko quoi. Man nu may gisee nii wax si ay kii nii, dama ko xaw a ragal. Man dañ ma koy sax forcer. Ñu bari sax duñ comprendre, mais man dama ko ñemewul quoi. Voilà, dama ko ñemewul parce que wax moo yombul Sénégal, moo tax quoi. Pour nga wax nit, da ngay wax wax boo xam ne da nga koy wax sax pour defar, wala nga wax pour yeete, wala nga wax rek pour ñu xam. Mais gars yi dañuy jël wax bi def ko luy yàq. Comprendre nga? Ñenn ñi ci def ay vidéo di la saaga, nga am famille. Xam nga boo nekkee ci famille boo xamante ne nag ñoom xamuñu yooyu, amaana yow famille bi sax yow yaa fa dugal làmb. Loolu day xaw a bizarre ci ñoom quoi. Te loolu moo am Sénégal léegi, moo am ci TikTok bi, am ci YouTube bi, am fépp. Ci commentaire yi, ay commentaires yu négatif yoo xamante ni doo comprendre daal. Loolu moom moo tax man ma koy xaw a daw quoi. Parce que wax yombul quoi, wax moo yombul.
Voilà. Mais yooyu faaw nga ñeme coow.
Ah, faaw nga ñeme coow. Am na ñoo xam ne ñeme nañ loolu quoi.
Am na ñoo xam ne ñeme nañ loolu trop trop. Man Non, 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 man dama ragal ku may tooñ.
Boy Seye ñemewul.
Man boo ma tooñee rek, automatiquement damay bëgg maa yow ñu reyante. Waaw, man du musuma yóbbu nit ci yoon. Man damay bëgg man ak yow te balaa caag la ma xam suma bopp quoi. Ma toog suma point, nekk suma bopp.
Ok, parce que xam nga lu tax ma laaj la loolu mooy Siteu Modou Lo dafa taxaw, ñu ne Siteu coow li moo tax mu bëreeg Modou Lo, mais yoon làmb boolewu kook Modou Lo.
Ah, làmb moo leen boole. Làmb moo leen boole. Xam nga làmb mënoo bëreeg ñëpp. Modou Lo bëreewut ak moroomam yëpp. Da cee daan ñii, ñenn ñi may ko sens, mu daan ci ñooñu quelque, ñenn ñi may ko sens, comprendre nga. Siteu tamit aussi même chose, dafa daan ay moroomam, daan ñi nga xamante ne bii bëreeg ay magam. Fallait que gars yi may ko sens ñu bëre quoi. Te aussi ci kaw dafa manqué ay lourd, manqué ay VIP, il faut gars yi jël ci suuf renforcer ci kaw.
Mais est-ce que li tax mu egg ci kaw, ful bi koy topp, li muy dressé ak coow li, xam nga challenge yi muy génne, est-ce que loolu tamit taxul?
Ak dernier combat am.
Moom Lac de Guiers.
Lac de Guiers bokk na li ko booleeg Modou Lo. Dafa ñëw wane fa jàmbaar quoi. Waaw.
Macha Allah.
Mbooloo bi tamit si la bokk de.
Ok.
Ouais.
Macha Allah, ñu dugg brusquement ci journée bi. Journée bi nekkul woon yaak Anaconda, yaak Pape Thiam deux la woon. Finalement mu yàqu. Lan moo waral mu yàqu?
Loolu moom problème mu Pape Thiam la woon ak promoteur bi. Waaw, du woon man ak promoteur bi, du man ak Pape Thiam.
Mais dañoo jotoon ay info ñu ne Boy Seye 2 ak Pape Thiam, est-ce que dinañ bëre, parce que léegi ñoo bokk Kër Massar.
Non, loolu moom dégguma ko si woon. Man moom lekkoon naa xaalis bu yàgg. Man damay liggéey de. Man làmb bàyyiwuma fi kenn. Man ko man Kër Massar fii sax am na mbër yoo xam ne bu ñu ma leen joxoon damay bëree ak ñoom.
Kon pare woon nga pour bëre ak Thiam.
Laay la da ngay laajte. Xaalis boobu rees bu yàgg. Xaalis boobu reesoon na bu yàgg. Pape Thiam sama waaye la, dañuy bëggee, dañuy def lépp, mais day liggéey, damay liggéey. Taxul duñu ay noon.
Macha Allah. Finalement nga ñëw nag jël xale bi nga xam ne temps yi dafa nekk ci yoon, muy Anaconda. Gis nañ ni mu mujjee def alliance biram Anaconda, loxo bi ku mu dóor nga fori.
Lu mu def daanu. Lu mu def daanu.
Laa ilaa.
Lu mu def daanu. Day ñëw daanu rek ñibbiwaat parcelle.
Mais combat bi coow li bari, Boy Seye 2 Anaconda, ndekki kaay ñëpp di ko waxtaanee yéen ñaar.
Maa toll noonu de, du moom de.
Moom nee na moo la yóbbaale.
Làmba musul am bës. Da ngaa mës a gis làmbam bu ko sox deux sept sept si ko ñoom. Maa ko yóbbaale de, maa ko yóbbaale géew de. Man sama làmb yëpp ay am coow, man rek coow laa. Man ma tëddee di nelaw sax làmb day def coow. Yow da nga may laaj ñi ma xam sama débuté. Man léegi laa ci def ndox sax mu xaw a sedd. Waaw, dama si def ndox mu xaw a sedd, ma wàññi doos bi.
Est-ce que.
Barki Yàlla moo tax booy attan ma sax.
Macha Allah.
Mais du man ak ñoom de.
Ñu gis ngeen daje 2S, coow li bari, nga ne ko Ibro Naajo moo la boole ci bis bi. Lu waral Ibro Naajo moo la boole ci bis bi?
Waaw, parce que Ibro Naajo moo leen di yuuxu rek, gars yi xam leen. Ah, déggoo son bi ko Ibro Naajo way xanaa?
Mais ñoo bokk secteur.
Waaw, moo tax moo loolu tax ma wax la ko de. Bu doon buñ bokkul woon secteur, kooku boykat boobu du ko xam ba koy way de. Waaw, ñoo bokk koñ.
Macha Allah.
Moo tax mu xam ko di ko way.
Mais tey sa digganteeg Anaconda, ñu bari ne Boy Seye isa newul dafa xeeb Anaconda.
Xeebu ma ko de, dama ko mën, ëpp ko doole, daa ko bëre.
Mais ni ngay wane ci signature yi.
Loolu laay wane ci biir géew gi lu ko raw.
Mais loolu est-ce que.
Ma ko reculer un pas.
Est-ce que boo ko wanee munoo am lu la bett?
Waaye man dara bettu ma. Làmb am naa ci défaite, am naa ci match nul, am naa ci victoire. Du ma dem mukk di bëre ji di sóor. Lu Yàlla indi nag ma encaissé ko, mais du ma sóor dara.
Mais Boy Seye, ñi nga daan dal seen kaw di leen affronter, di ñëw di indi sañ-sañ, est-ce que xale bi ci la bokk?
Ku ci nekk ak ni may ñëwee sa kaw rek.
Sañ nga dal ci kaw Anaconda?
Anaconda lu ma koy indil surprise la.
Non, mais Anaconda mi ngi lay seetaan, sañ nga samp jaaga ak moom?
Baar bi soufflé moom dina ko gis, mais par rapport ak ñiy seetaan surprise la. Dama ciy def code moom bu ma tàqee si kaw moom li muy gis moom kese moo koy gis. Yéen ñii sax du ngeen ko gis.
Mu ne la këlce bi nga dajal bu dëgër këj bi.
Non, day xàññ, du dërëm, dawul jàmbaar.
Laa ilaa.
Parcelle moo xat rek, buuxante ba bari fa, moo tax koñam di ko xabtal noonu pour bëgg mu feeñ comme ñëpp. Mais du jàmbaar rek.
Mais journée bi gars yi yàkkam di ko xaar journée bi.
Man maa toll noonu. Man su ma ñëwee la bu ma ñëwee ñu xam ne dëmm bi moo ñëwaat. Déggoo lu ma la wax, arène nationale may tëj. Day porte cat ba cat nga man lan. Midi ma fermé ko karaj damu caabi. Ñoom li ñuy wax rek yaakaar ne sax man Boy Seye moom maanaam day ñëw nii rek meewu si bëre si. Gis nga liy waaj fii nii Kër Massar. Suñ ñëwee arène nationale. Man moom ba may ñaan Yàlla sax, man sama tribune nañ ma ko jox, ma bañ ko bokk ak kenn, ñu xool. Ñu xool Boy Seye ba xam mu ngi waaj wala waajul. La 20 bu ma ñëwee ñu xool.
Moom jëli naa ko.
Xam nga ñoom bari nañ, ñoom parcelle bari nañ mbër yu ciy bëre, dañuy boole seen supporters yi. Na ci gars yi bàyyi xel. Man su ma ñëwee samay supporter dama koy ber. Am na ni muy demee sax ma ne leen toog leen loos, parce que booy am nañ xaalis.
Ay noble lañ. Barki alxuraan, boo moytul samay supporter ticket 1000 laa leen la ñuy dagg.
Loolu musul am ci làmb.
Musul am làmb ji, soo moytul nga gis ko si.
Ñu gis loolu.
Kàppoo yaa ngi fi. Ah dof, ay ñoom Samba Diop a ngi nii, bo ñii rek mën nañ jënd ay bolok, ay bas plateau booy gars yi. Saa daa daw jàmbaar.
Samba borom zëm bi.
Moo ko tàncee mu xam ne lépp dëgg la.
Mais nag dama ko jëli secteur am. Mu ne da ngay waaxu gars yi, sañ-sañ bi ngay woote nekkul ci yow.
Moom moo gis li may def, man gisuma li muy def. Moom sama waaxu gaay ak ñàkk waaxu gaay, moom yoonam nekku ci. Moom na dëggal boppam, man ak moom ñooy bëre. Ñaanu ma ko dara.
Loolu wax nee na yow li ngay xeeñ di woowoo ko.
Moo day xaañu rek. Maa ko ëpp victoire fuuf, gën ko néew defet, gën ko ës ñi ma bëreel. Sene sama génération maa si ëpp victoire, gën si néew defet.
Mais gis nañ ni moom bu jàppee.
Victoire yi gars yi di daw nii jamono yi nga xam ne booy moom la ñuy rayante. Man dama ci toog bu yàgg tege ko, bëggatuma ko sax.
Gis nañ yéen ñaar, moom souvent ay combat bu jàppee da lay bëtt jaar sa flanc yi, jalgondoog yow xeetu bëtt.
Moom su may bëtt may damm ndiggle.
Laay la wuy loolu yow.
Bu ma ko jàppee damay ubbi samay loxo, flanc yi dama koy ubbil nii ne ko am jàllal, mais bis bu fa jaaree boo moytul man nay bañ a bëreeti de. Man dama def armation, dama jàng, man jànguma bëri rek de. Man li ma def moo bari. Dama def taille funjus, def boxe, def li gréco-romaine, man lépp laa mën.
Yaay napp Anaconda nag.
Napp moo ko de. Lépp laa mën. Man mës nga ma gis ma bëre sëgg? Mës nga ma gis may bëre sëgg?
Déedéet, da ngay siggi.
Jub kocc.
Da ngay siggi.
Na ñëw. Dof, maa lay xaar, ñëwal. War bi suuflee nga kaay kamoon.
Mais Anaconda isa moom ngay jéem a wax.
Xanaa ma ne wax bi nii, wax li ma wax nii si làmb ji nii sax, yéen ñii nii yéen a tax ma wax ko nii sax.
Ci la bokk.
Waaw, mais man yi ma seet si yëpp waxuma dara, dama see def glace rek. Mais faaw ma tàngal ko si ci ñaari micro yi, parce que micro yi waaw. Yaa ma gën a xam quoi. Waaw, ñoom ay jàmbaar lañ quoi. Il faut mu wax si.
Macha Allah.
Li ma nëbboon yëpp fii laa ko wax.
Ok, mais tey arbitre ne fii génn seen diggante Boy Seye 2 Anaconda, arbitre bi sifflé na.
Loolu laaj nga ma ko mille fois. Wala da nga bëgg ma jaaraat?
Bu daggee jéngi, arbitre bu daggee jéngi yéen ñaar, est-ce que dina am round d'observation?
Man ak cumikaayam ñoo fay des, ñu jékki-jékki cumikaay yi dem. Mu des man ak arbitre bi.
Mu dagg jéngi yi.
Arbitre bi des fa, mu jaar arbitre bi reculer, mu des man ak moom. Da ngay jékki-jékki rek for ko ci suuf. Du xam sax lu ko tëdduloo. Mën nay doon bomb, mën nay doon xeer, mën nay doon yat, mën nay doon jaasi, mën na am na paaka, am na jaasi, te kuur yi maa ko moom. Bàyyi daaru bi la, ñoom bu ñu dajee fële si ñaay bi, man maa leen di dalal.
Moom nee na mooy pire bi.
Déggoo lu ma la wax? Buñ dajee si ñaay bi, man maa leen di dalal, maanaam leen toog leen nii, ñu toog.
Ñu dal.
Ñoom ñëpp. Waaw, ay Baay Faal lañ nag, ay Baay Daaru lañ, dama leen koy nangul, mais bu ma mbëkkanteeg ñoom fële, ñoom xam nañ li may wax, su ma mbëkkanteeg ñoom man maa leen di dalal.
Macha Allah, moom de nee na mooy pénétrer xiin gi, mooy zikrulaa bi.
Waaw, loolu dama ko koy may. Cantkat la, jàmbaar la, Baay Faal, Baay Daaru la, lépp la. Waaw, loolu dama ko koy may. Bu ma ko daanee ba pare, bëgg naa sax mu ñëw cantal ma fii. Annuel yi may def fii nii, moom moo koy cant de.
Mu ñëw yëngal ko.
Waaw, moo koy cant, cantkat la kay. Mu ñëw cant ko rek, amul problème. Duñ ay noon.
Macha Allah, ñu bari ñu ne mbër yi souvent ni ñuy waxee bu leen si di jëlee, ni ñuy waxee bu nekk ci télévision yi, après bu arbitre sifflé, après ni ñu doon waxee duñ ko jëfee. Est-ce que Boy Seye 2?
Man moom loolu sax day dépendre ci sama adversaire. Man sama adversaire moom, boo taxawee damay ñëw, boo ñëwee ñu dajee, boo reculer tamit damay topp sa ginnaaw di ñëw.
Adversaire bi moom du reculer.
Waaw, bu ta bu moom day ñëw sax nag. Moom xam naa ne day ñëw, dañuy dajee. Laam bu gaaw la ñuy bëre. Laam bu gaaw. Bu weesoo 2 minutes bi lay yem. 2 minutes.
Du yàgg.
2 minutes ñu ñibbi. 2 minutes ñu ñibbi.
Macha Allah, ci wàllu mobilisation fan lañ lay xaar?
Waaw, loolu booy ñu ngi koy waajal. Man loolu yoruma ko. Président fans club bi mu ngi si, booy yi ñu ngi si. Comprendre nga? Nee naa la bu jour ba bu ma ñëwee ñu xam ne ñëw naa. Waaw, na ñëpp waaj. Loolu aw ma si sax stress te du ma sax di ko xalaat. Man maa ngi gis sama bët laa yor di xool. Booy ñu ngi waaj.
Kër Massar jàppale bi demee na noonu.
Kenn du la jàppale. Benn autorité du la jàppale. Amul autorité buy jàppale fii mbër. Su ma koy wax dañuy yaakaar ne man ma sama bopp laay waxal, mbër yëpp. Musuma gis autorité bu fi jëndal nit benn bolok.
Mais yéen ak autorité
xaaju bolok sax musu. Luñ xewle ñu daw ñëw si ñun. Ay xarit lañ, nii lañ def ak ñoom.
Te duñ leen jàppale.
Te duñ ñu jàppale.
Lu waral loolu?
Waaw yow, loolu man dama ngaa xam. Kër Massar du, waaye yow Kër Massar du réew de. Bor na sëriñ booy ñoo fi nekk di daw jàmbaar, mais bu dul woon booy sax mbër du fi am.
Daanaan bu toll ni Boy Seye 2 di fi bàyyi ko.
Benn bolok ba nii may waxee ak yow nii, benn bolok kenn jëndalu ma ko.
Kon lépp ci say moyen lay dépendre.
Samay supporters ñooy jëndal seen bopp billet. Man lu raar laa, man samay supporters chaque combat ñooy jëndal seen bopp billet. Moo tax man du ma engagé wu di jël benn bologu promoteur.
Parce que man xam naa su ma ko jëlee, man maa siy des. Te booy su ma jëlul, ñoom dañuy dagg ticket dem. Te ñun dañuy liggéey quoi. Comprendre nga? L'essentiel, promoteur bu ñu tëggal doo ñu jéppi.
Macha Allah.
Comprendre nga? Suñu supporter dañuy ñëw feesal stade bi. Te bu jour làmb ji, damay ñaan ngeen ñëw jël si génn bi fii ngeen xool.
Incha Allah.
Waaw, ngeen jël si génn bi, bu kaar yi taxawee ngeen ñëw jël si ko ngeen xool.
Incha Allah.
Waaw.
Macha Allah. Am na benn message bu ma bëgg nga jàllale ko, parce que làmb dañoo génn ci journée boo xam ne Batista 2 moo ko doon bëre ak Baye Mandione Junior. Am lu ci xew ba grand combat bi mujjul am. Finalement waa CNG la, muy ndóoy ku nekkoon CNG. Te combat bii ñu jëm la 20, journée la boo xam ne xale yi dañ ko soxla, journée la boo xam ne journée bu ñu bëgg mu yegg la ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Tey ban message la Boy Seye 2 di lancer ñi nga xam ne ñooy service d'ordre bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci CNG bi?
Non, pa boobu moom, pa boobu waxuma la làmb ju yàqu de. Na fi musa xar làmb joo xamante ne bii, xam nga yaa nga gis ni ñu koy wax. Musoo gis mbër bu mu amulul problème. Man mii 80 fois am naa ak moom. Si porte bi ba sonn. Waaw, te man du ma ko may dara. Te man su ma ñëwee la 20, bu yeboo mu jël ay mesures. Man yooyu mu nekk nekkuma si de. Man su ma ñëwee, lu ma bëgg a def dama koy def. Du ma def lu ma yoon mayul nag. Mais kenn du ma teg fu mu warul teg. Ay magum jëmm lañ, duñu ay xale. Comprendre nga? Nañ respecté nit ñi quoi. Isa xamu la. Ñi nga xam ne amuñu niveau, ñu génne leen si làmb ji. Waaw, bu fekkee dañ leen di may xaalis, ñu may leen, mais ñu génn si paa boobu dafa xam làmb.
Waaw, day yàq làmb.
Day li paa bi, waxuma la mbëri de, day yàqal sax takk der yi seen liggéey. Boo toogee takk der yi sax dañ la koy danaan leen kii day yàq suñu liggéey. Xam nga. Nga respecté nit ñi quoi. Lu mu def noonu keroog dara du yoon. Mbër yëpp la amal problème.
Du yoon.
Xam nga. Noonu la demee quoi. Man message boobu laa am lu ma si wax de.
Ok, macha Allah, kontaan naa ci yow Boy Seye 2. Looy tàggatoo ak mbokk amee internet?
Waaw, tàggatoo bi, maa ngi woo suma benn xarit Kalaamu, nekk Espagne. Waaw, Kalaamu maa ngi koy woo, taalibi Serigne Saliou bi. Di léegi Kalaamu ba léegi mooy loolu, ñu ngi lay xaar bu baax. Moussa Sey, sama doomu baay la. Borom Las Palmas, borom Espagne, borom Géejawaay. Waaw, di jàppale Alioune Seye 2. Waaw, Moussa Sey, maa lay woo si combat bi, nga jàppale ma si bu baax a baax a baax a baax. Comprendre nga? Damaa woote ba sonn ci gisuma kenn. Foofu laa yemale woote bi. Waaw.
Macha Allah.
Sant ñëpp.
Jaajëf, noonu la demee. Boy Seye 2 di ndaanaan jëm ci journée le 20. Fi may tàggatoo nag mooy fi ma ko mujjee laajee, parce que combat bi combat la boo xam ne axlu làmb dañ ko soxla, amateurs yi dañ ko soxla, te promoteur bi daf ci def ay moyen am. Gis ngeen yóbbu na ko ci ay télévision yu bari, coow li bari na ci ñi nga xam ne ñooy site internet yi. Kon combat bi dañuy ñaan Yàlla suñu Borom sottal ko mu egg ak jàmm ak salaam, parce que njëkkoon na am, suñu Borom dogalul mu antu, mu amaat bii nii. Bu ñu ñëwee nag, ngal la yow li nga xam ne moom mooy xew stade ci yenn combat yi, nañ ko moytu, parce que dafa am ñoo xam ne dañu leen di jël indi leen ci làmb, te ñooñu dañoo war a defaral làmb, mais dañuy yàqal làmb. Léegi nag mbër bi nga xam ne moom moo ñëw di bëre si, kooku mooy leader bi, kooku moo fa indi supporters yi, parce que moom bu bëre si lu woon, policiers yi duñ fa ñëw, ki ñi nga xam ne ñooy CNG duñ fa ñëw, parce que ñoom ñi ñu tëgg ñoom ñoo tax supporters yi di ñëw, amateurs yi di ñëw, policiers yi di ñëw. Kon ñoom buñ duggee ci enceinte bi, ñoom ñoom moom foofu. Mbër bi jaar dafa am A, am B. Mbër bi bu nekkee A, A fu mu jaar moom moo ko moom. Bu nekkee B, adversaire am fu mu jaar moom moo ko moom. Mais ci enceinte bi nañ leen bàyyi ñu def lu ñu bëgg a def, mais mbër bi day jaar fii, du jaar fii, bindal ko rapport bu demee CNG, après ñoom ñu topp ko, parce que xaalisam la ñuy dagg, parce que damay jaar fii, du ma jaar fii. Loolu waroo ci téye mbër bi, day jaar forcé na, bindal ko rapport bu dem CNG. Loolu mooy yoon. Yooyu nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax, parce que yooyu day yàq làmb.
Waaw, may ma rek, maa ngi woo oustaz. Borom Tivaouane Peulh manu. Oustaz maa ngi koy woo si combat bi, mu jàpp si combat bi bu baax. Oustaz, waaw, di woo Ahmed Sarr. Waaw, maa ngi koy woo ak Pape Moussa, sama ñaari jàmbaar yooyu noonu. Pape Moussa, Ahmed Sarr, maa leen di woo ñoom tamit ñu ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax a baax.
Jaajëf, macha Allah, jaajëf, ñu ngi koy kontaane bu baax a baax moom tamit. Di ko.